Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد سفي.
Benn bisu cant nag moo am ci àddina, benn bis képp moo am ci umma islamique bi, moo am ci àddina bi yëpp, mooy bisu Sëñ Tuubaa bi. Bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel Yàlla tabaaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma sant la Yàlla.
ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نبي.
Sëñ bi rek ay jàmbaar.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ
Sëñ Tuubaa moo ko la message buñ dajale woon njàmbaar yëpp, dana su njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaar bi. Kenn mënu ko melal. Sëñ bi rek ay jàmbaar, te dara jaam yi looloo ci gën a néew, doon jàmbaar moo ci gën a néew.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد سفي.
Benn bisu cant nag moo am ci àddina, benn bis képp moo am ci umma islamique bi, moo am ci àddina bi yëpp, mooy bisu Sëñ Tuubaa bi. Bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel Yàlla tabaaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma sant la Yàlla.
ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نبي.
Sëñ bi rek ay jàmbaar.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ
Sëñ Tuubaa moo ko la message buñ dajale woon njàmbaar yëpp, dana su njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaar bi. Kenn mënu ko melal. Sëñ bi rek ay jàmbaar, te dara jaam yi looloo ci.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.